Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi di wax ak yéen Moustapha Missirah la, nekk conseiller municipal ci commune bu Touba. Tey jii nag ma toog fii ngir yëkkati kàddu yoo xam ne damay wax ci ñaawteef goo xam ne amoon na démb ci dëkk bi. Waaye li ci jiitu rek mooy di mastawu askanu Touba gépp, ngir ne ci journal yi ak yépp gis nañ ab jàppante boo xam ne miinuñu ko ci dëkk bi, mu am démb ci diggante commune bu Touba ak Safinatul Amaan. Loolu nag tey jii li ma ciy jiital mooy di mastawu monsieur le maire Abdou Lahad Ka mi nga xam ne mooy maireu dëkk bi, waaye di mastawu it mbooleem 17 adjoints au maire yi nga xam ne moom lañ ko booleel, te Serigne Sidi mii nga xam ne moom Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdou Lahad nekk kenn ci adjoint au maire yooyu nga xam ne casquette monsieur le maire la yor, nga xam ne moom la nattu bi dal ci kawam. Kon ñi ngi mastawu adjoint au maire yëpp, waaye di mastawu it conseil municipal yëpp, te man mii bokk ci conseil municipal yooyu. Mbir mi nag ni mu demee mooy ak njuumte gu rëy, donte it yàgg naa am ci kuréel gi ñu naan Safinatul Amaan, ndax miin nañoo gis ay vidéo yoo xam ne mi ngi tasaaroo ci internet bi di wane néewal gu nuy néewal doole lenn ci askan wi, te duñ ko teg ci lu dul gég leen ci ndigal rek. Loolu yi dama ca yàgg a wax ne baat bi tax nga mën a dóore wala nga mën a saaga, baat boobu du sa doole bopp, waaye da ngay bàyyi xel ne it baat boobu mooy tax ki nga mën a dóor mën koo saaga te mu mën a fayu. Ndigal loolee nga sukkandiku moo ko néewal doole ba sañu ta fayu, sañu ta manifesté wu. Kon dañoo bokk ndigal lu ñu tënk, mooy boo nee ndigal a tax ma sañ a dóor nit, wala ndigal a tax ma sañ a saaga, wala ndigal a tax ma sañ a xotti war may nit, bàyyil xel na ka ngay saaga ka dóor ak a xotti war maam, ndigalu ko tënk ba mën a fayu te mënta fayu. Kon dañoo bokk lenn ndigal muy luy jóge ci sëriñ bi, waaye amaa ndigal loolu lépp nag dañ cee war a boole suñ jikkoy bopp muy jikko ju rafet. Ndax njortu naa ne ñaawteef yi ñu tere ci dëkk bi du bërti bërteeki xale yu ndaw rek ci li nga sol dafa gàtt. Ndax dëkk bi ñu nekk di Touba am na fi quartier yu ñu tudde Buntu Pikine, muy garas Daaru li ko wër. At yi ñu jaar yëpp Safinatul Amaan ñu ngi faa teg tànkam ndax gone ya fa nekk, te lu ñuy wax ci ñaawteef ci dëkk bi rek danañ ko fa def. Danañ fa jaay yàmba, danañ fa jaayum pon, danañ ko fa tox. Agression bi moom dama ko jëlale, ndax man ci lu matut ay bis rek sama mag bu jigéen jóge na fii di dem ci kër Gana Messere googu, ci digg bëccëg ay 3 heures 4 lañ ko dogale ci ay Jakarta, xoj ko ba nga xam ne li mu yoroon bu ko joxewutoon dañoo naroon a jël bakkanam. Waaye fii ci gaar bi nga xam ne bâtiment yooyu police def na fa ay descente ay yooni yoon, ay gone yoo xam ne ci biir dëkk bi la ñu dëkk, façon ñaawteef gi ñu koy def ba nëga ni Safinatul Amaan mosu faa teg tànkam. Ma jàpp ne Safinatul Amaan ab liggéeyam nekkul ci bërti bërtee ki xale yu ndaw rek di jàpp, waaye nag dafa gën a yomb ndax boo waree corniche teg ci ñetti 30 fexe ba jàpp fanweeri jigéen, kenn ku ci nekk nga fayeeku ko 6000, dafa gën a noppale ci jàkkaarloog ay góor ñoo xam ne boo leen joxe sa bakkan ñu jox la seen bakkan, jàmmaarloo mën a am te boobaa lay too ci yow lay jógee. Waaye mbir mi niñ ko defee ci biir commune bi, damaa jàpp ne Baye Mbaye Sarr mi nga xam ne mi ngi ci seen biir te doon conseil municipal, doy na sëkk ñu gis lu leen naqari ci commune ñu jaar ko ci moom, ndax kilifa la ci biir Safinatul Amaan. Waaye même boo ñëwee te jaaroo ko ci Baye Mbaye Sarr, ñëw ba ci commune, xam nga ne fii dafa am kilifa, nga dem ba ci monsieur le maire. Boo demee ba ci moom reeteet ko li nga xam ne moom nga gis te mu naqari la ci commune bi, monsieur le maire sañ naa def arrêté wax ne commune bi kat bëggatuma fee gis lii, daal di jox ordre vigile yi ci buntu bi, nga xam ne loolu kenn dootu ko gis ci commune bi. Waaye waxtu timis monsieur le maire di réunion ak ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu FERA ngir ñaax leen ci nan lañ wàcce ci dëkk bi ngir mën a saytoo ko nettoyer tali yi. Diggante boobu ci la ñuy karkaral ñaari xale yooyu, te gis ngeen saxal seen bopp image yi nga xam ne moom ngeen gis. Njort naa ne am na lu gën a priorité, am lu gën a ñaaw loolu ci dëkk bi. Njort naa ne coow lii même bu doon ñaawteef gën rëy sax jëru ko. Bi sëñ si di jógee ci ndigalul monsieur le maire it dem di lijjanti loola, ci la jàppante am ci ay saaga, ndax gisoo ki ñu naan ma dikke nga xam ne moom la monsieur le maire njëkk a yabal sax, bi mu taxawee dañoo mujj saaga ne nangam taan leen ndeyam jaar ci kawam, suñ yoon newu ci. Ba dañoo mujj bi ñuy avancé dañoo forcé dem ba seen oto bi ñu yoroon dafa lawuwaale parsagub oto ma dikke bi muy 405 bu weex bi mu yoroon. Bi sëñ si di ñëwee di jàpp di wax ak ñoom, Ci lañ ne ñoom il faut que ñoom sëñ si dañuy génn bureau bi, ndax première erreur bi mooy jàkkaarloog monsieur le maire muy wax ak yow, nga indi comportement bu désordre boo xam ne nanguwoo may kenn mu wax, ba am na ci koo xam ne sax dafa génne woon fetal. Te jàpp naa ne loolu muy lu ñaaw a ñaaw loo xam ne war nañ ko invité ci biir dëkk bi, ndax du seen doole, du seenu fit, du seenu jom, ngor it da ko fekkiwut, ndax koo xam ne li nga koy def moo la ko fuuf, waaye ndigal li la tënk ba nga sañ a bajantu moo ko tënk moom ba sañuta fayu. Njort naa ne boo doon bàyyi xel ndigal lu ko tënk moom ba mu sañ a fayu te mënta fayu, jàpp naa ne loolu lépp kon ab relation bu rafet rek moo ci war a am, ba jàppante ba am ba max sëñ Sidi ba maar deytal tànk bi ci dojor bi. Loolu moo daal di toj ba nga xam ne war naa def opération ak métti wu méttee métti woo xamante ne bi ma ngi ko tëral fee ci hôpital ba. Sëriñ Sidi du doomi sëriñ Cheikhouna Mbacké moom sëriñ Abdou Lahad, doonat koo xam ne adjoint au maire la, am taxawaay bu am solo ci biir commune bi, ñëpp xam ko, tànki jàmm rek ko fa yóbbuwoon. Waaye njort naa ne day ku xam sëñ Sidi xam ne bu doonoon capacité fayu rek mën naa ne plafonné na ci, waaye nag ndigalu ko tënk ba sañu te naqalu sañu te fayu. Waaye jàpp naa ne lii buñ koy def ci dëkk bi dañu cee war a seet sëñ Muntaxa mi nga xam ne yërmande moo tax mu xajoo doomu aadama bu ci nekk ak dëkk bi fi mu toll, kenn ku ne dafi ñëw. Dëgg la naam dañ koy tere, waaye ci biir tere gi it war nañ coo sàmm ab relation ak liggéey bu am solo boo xam ne nit ñi danañ mën a bàyyi li ñu leen di tere te fitna du am, coow du am. Ndax am na loo xam ne du liggéeyu vigile, liggéeyu police la wala gendarmerie. Police nekk fi wala gendarmerie, ay nit sañ a ubbi benn barab di ci summi ay jigéen, di leen fa fitnaal, di leen fayee ko xaalis, ku ne xam ne ndigal la ñu geeg rek, waaye loolu doon lu normal. Beneen bi ci des moom nañu bàyyi xel ne commune institution la, ña fa nekk ci côté administration ñoo gën a légitime, ñoom ñoo ñu demoon fa def dara. Kon nañuy bàyyi xel ne ñooñu ay kilifa lañ, te diggante bi ñu doon ay kilifa it dañoo soxo sañ a joxe ordre, te ordre yi ñuy joxe dañ ko sañ a exécuter. Kon donc nañ bàyyi xel ne ci ay kilifa lañ demoon, jéew it ci barab bu ñëpp bokk lañ ko defee, muy barabu commune, waaye nag ci koo xamante ne kilifa la ci dëkk bi it ci la dal ci kawam. Kon ñu bàyyi xel na tey jii manifestation bi am, nit ñi yàq ko, mënoon nañoo dem ba taal ko loolu ne parce que mbooloo mu mer erreur la. Te jàpp naa ne it metti na, waaye ñun ñi ngi ci sant sëñ Sidi, ndax sant gi ñu koy sant mooy mbir moo gis mu jag rek suñu borom dafa tudd na ci barab bii ak ci jëmm ji laa koy jaarale ngir mu jag. Donte amoon nañu yàggoon a naqarlu doxin wi ak ci façon bi ak ci méthode bi ñu doxe, waaye fokk mu dal ci koo xam ne day bokk ci yëf yi nag ngir mu mën a am ak saafara. Njort naa ne bu mu jógee ci yi moom askan wi danañ ci mën a firiwaat tey lancé waat appel nag askan li nga xam ne sëriñ bi da koy tere ci dëkk bi moom duñ ci cautionné kenn pour mu koy def, benn ci man mi ak ñëpp. Waaye nag ñoom ñi nga xam ne nag ñoom lañ ko def tekkiwut ne nag ñoom dañoo nekk ay buur, nun ñu nekk ay baadoo la ci seen kanam, bañ sañ a yëkkati yar di dóor wala ñu sañ a saaga wala ñu sañ a xas. Li ci ëpp solo, première responsabilité mooy nit boo koy liggéeyloo da nga koy defal formation comme ni police di def ak gendarmerie, tous les forces de l'ordre. Waaye jël nit rek solal ko mbubb mu sañ a yorow yat di dóor wala sañ a saaga, sañ a xaste, def lu ko neex, te boo waxee ñu geg la ci ndigalu sëriñ bi te kenn du sañ a wax, day indi erreur yu bari. Encore une fois maa ngi mastawuwaat équipe municipalité bépp di ko jaare ci turu monsieur le maire mi nga xam ne mooy kilifa gi ak 17 adjoints au maire yi ak mbooleem conseiller municipal yi ci dëkk bi, di leen mastaw ci li nga xam ne tiis wu dal ci seen kaw la. Jàpp naa ne bi dëkk bi dee dëkk ba nga ni jéewutal ni ñu ngi koy doog a dégg ci commune bi. Kon nag ñu njort na nag lu fi jaaroon, waaye na ko sa borom jële te jeexal ko fi. Sëriñ Sidi mii nga xam ne mi ngi ci xat-xat yi ak nattu yi it suñu borom defal ko ndimbal ak tawféex te wéral yaram it tam bañ a am benn jeexit. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.